Mbokk mi, yow mi seetaan vidéo bi te abonné gu la, gaawal nga abonné, ndax vidéo yu am solo moo lay xaar fii ci TA TV.
فإليك يا ابن محمد ناداني.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dal leen a jàmm ci seen émission bu mag bi la ñuy tuddee tomb bis bi. Ngeen di ci ànd ak ñun chaque jour que jëfee, di ci ànd ak ñun ci seen télévision bu mag bi la ñuy tuddee TA TV, ñu gën koo xam ci Tivaouane Argentine TV. Mbokk yi, xam ngeen ne suñuy amal émission bu mag bi le, dañuy tànn lenn ci mbindu mag ñi wala ñu tànn lenn ci waxtaanu mag ñi le. Tey ñu dalal sang bu tedd bi la ca Kaolack, di Serigne Makhtar Diagne, di borom daara yi, waaye di borom taalib yi nga xam ne lépp lu la jaaxal ci wàllu fiq wala njàng mu ni njàngale, Serigne Makhtar Diagne taalibe mii la ñoo lay dimbale ci yooyu le masala. Lii ma wax dana am seede bu baax a baax, ndax kenn la ca ndaanaan yi mu defar, Al Miftah Mbay, di borom xam-xam bu mag a mag, macha Allah. Waaye Serigne Makhtar Cissé bu Joosang def ko exemple ba ñëpp di bàyyi xel ay waxtaanam, mu ciy bàyyi xel Serigne Makhtar Diagne. Mbokk yi, Serigne Makhtar Diagne moom la ñuy àndal tey, di ko laaj yéen jikko la nit war a jikkoo bu bëggee gën ñëpp. Serigne Makhtar Diagne, nga ne?
Jéggale.
Serigne Makhtar Diagne ak ban?
Lewet doom. Gën a tabe.
Serigne Makhtar Diagne ak ban?
Dàq joxe ñëpp, gën a jub ñëpp, te doo tooñ kenn. Ku la tooñ doo yëg sax tooñ. Buy daaneel rek nga ni ko baal naa la.
Jërëjëf Serigne Makhtar Diagne. Waaye yi nga fi lim, bu ko nit defee ba noppi.
Soo ko defee gën ñëpp.
Serigne Makhtar Diagne, jërëjëf. Waaye di dalal Serigne Mountakha ibnu Serigne Bachir radiyallahu anhu, moom it mu defal ñu jàngat ci sa waxtaan wii de. Serigne Mountakha, asalaamualeykum. Serigne Mountakha, buñ ci nekkee jëm fan?
Bàjjana rek nag.
Jërëjëf Serigne Mountakha, kon nañ ci nekk ba aljan rek, tabaarakallaahu. Xalif général des mourides ibnu Serigne Bassirou radiyallahu anhu, bëgg lu baax lool, di ko jaajëfal bu baax a baax moom Serigne Mountakha, di jaajëfal Serigne Makhtar Diagne mi ñu àndaloon, waaye di jaajëfal mbooleem koo xam ne doon nañu bàyyi xel ci seen émission bu mag bi lee ñuy tuddee tomb bis bi. Mbokk yi, di jaajëfal soxna Amsatu, ndax wàllum montage mi moo ciy nekk, waaye di jaajëfal bu baax a baax mbooleem équipe TA TV yi nga xam ne ñu yëngu ci wàllum TA TV pour askan wi mën a bég bu baax a baax. Waaye di leen wax ngeen wéy di abonné ci site bu mag bi lee, ndax émission bu ñu mën a amal ci bis bi lee ak ci weer wi le ba ci at mi lee, nga man di ci jot bu baax a baax. Ndax waxoon nañ fi ne leen képp koo xam ne danga am complexe jàng wala sa jot moytu la ngay jàng, boo abonné ci site bu mag bi lee, da nga jàngal sa bopp ba ñu lay laaj fan nga jàngee. Mbokk yi, ni ngi leen di jox dig daje bu baax a baax ci beneen émission bu ñuy meneen mag mu ñuy dal ci tomb bis bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi, yow mi seetaan vidéo bi te abonné gu la, gaawal nga abonné, ndax vidéo yu am solo moo lay xaar fii ci TA TV.